La chaîne de votre choix. Rek TV 1, la chaîne de votre choix. Rek TV 1, la chaîne.
Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan ci Rek TV, nuyu naa leen. Ñu ñëwaat ak yéen seen émission bi nga xam ne nii moom mooy Réew mi. Tey nag ñu am ci mbégte bu yaatu di ci dalal Mor Khoudia Fall. Bu ñu nee Mor Khoudia Fall, mu nekk leader politique ci département bu Mbacké, bokk ci parti bi nga xam ne moom mooy And Jëf PADS, waaye it nekk syndicaliste ci kuréel gi nga xam ne moom mooy ADEP. Mor, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Seydina, di la remercier si déplacement bi nga xam ne def nga ko tey pour ñëw waxtaan ak man.
Présentation bi ma def noonu la am déet, wala am na loo ciy yokk?
Waaw, noonu la. Xanaa tekki li nga xam ne moom mooy ADEPT rek, ndax ADEPT syndicat enseignant la, muy signifier Alliance pour la défense de l'école publique et des travailleurs, waaw.
Comme ni nga ko waxee, maanaam syndicat la comme yeneen syndicat yi nga xam ne nii ñoom ñoo fi nekk. Mais tey bu si gën a yaatal, yow nan nga bokkee ci kuréel googu, ay ban ndomba tànk nga ci yore fii ci Mbacké?
Waaw, syndicat bi moom, xam nga syndicat kuréel la boo xam ni dañ koo teg pour mën a xeex ak yelleefu liggéeykat yi. Bu dee si jàngalekat yi tamit loolu la. Waaw, dañ koy créer pour défendre les intérêts matériels et moraux des enseignants. Man nag li ma si nekk, yaakaar naa ni maay secrétaire général bi fii à Mbacké. Man maa ko créé tamit, parce que amul woon Mbacké, man maa ko fi créé depuis 2016. Bi ñu ko créé tamit, def nañ ay jéego, parce que dañ ko créé 2 ans après ñu dem si élection de représentativité des syndicats yi. Biñ dee tamit, Yàlla def na sur 27 syndicats ñu liggéey ba jël troisième, ba pare gagné tamit ay centre de vote su mel ni ay TIP ñoo ko gagné ay Daaru Naim, xam nga. Te loolu c'était pas évident, parce que en matière de syndicalisme moom, kuy wax rek da nga naan SELS. Waaw, bi ma koy créé, ñu bëri dañ doon wax naan kii dafa dof, dafa lii, mais man moom ay défi laa bëgg. Waaw, yaakaar naa ni tey bu ñu demaatoon élection dina demee neneen, parce que am na ay action yoo xam ne tamit boo gisee mu demee noonu, mu am yokkute boobu, dafa am loo xam ne dama ko ñëw innové ko, dugal ko si biir syndicalisme, loo xam ne amu si woon.
Maanaam yow yaa ko créé ci département bu Mbacké. Yan kuréel nga fi fekkoon bi nga ñëwee?
Waaw, bi ma ñëwee bëri na ay syndicat de, parce que SELS mi ngi foon. SELS moom ñun ñëpp fi lañ nekkoon, parce que état en général, même boo mësaan génn sax jàngale ko directement dañ lay yóbbu SELS. Waaw, mais après loolu dañ na, am na ay SNEL, ah UDEN, mooy les syndicats classiques la, ay SUDES, yooyu yëpp bëri woon na daal, syndicat yëpp a ngi fi woon. Waaw, mais ñun bi ñu ñëwee, man de huit membres laa démarré bi may ñëw. Waaw, mais fi mu nekk nii, macha Allah, waaw, fii nii moom dañ fi représentatif, parce que bu ma ñëwee li ñu may loolu, dama ni non, duñu yem rek si comme li syndicat war a def. Waaw, ndax bu njëkk dañuy syndicat dañ naan rek revendication, foofu lañ daan yem, revendiquer, défendre les intérêts des enseignants et tout. Mais man dama ñëw ni bu ñu ñëwee def loolu, avancement du am. Ba pare comme ñin fi fekk loolu lañ doon def, kon duñ ñu xàmmee kenn, day ñëw rek topp si rang bi. Léegi la ñuy il faut que ñu def dara. Waaw, si laa ñëw daal ni comme les corrections entrée en sixième yi, correcteurs yi dañuy bëri te dañuy sonn, parce que dañ daan ñëw duñu añ, duñu lekk, te coono bi nga xam ne dañ koy am si biir correction mën na répercuter si note booy yi. Waaw, comme ñun nag syndicat lañ boo xam ne dañuy défendre l'école publique, ñu ne kon il faut que ñu def si dara. Ma ni foofu laay agir. Léegi ñu ne comme gars yi doonuñu añ, dañuy ñëw def journée continue sonn, ñu ne léegi nañ togg ay repas. Waaw, fi mu nekk nii ñun suñu syndicat moo koy def, xam nga, gratuitement pendant 3 jours, ñuy restaurer correcteurs yëpp. Waaw, plus de 900 correcteurs. Yaakaar naa ne loolu li ñu gën a may ay membres si la bokk. Waaw.
Kon daal am na yokkute goo xam ne def nga ko bi nga dikkee taxawal kuréel googu di ADEP ci département bu Mbacké, comme ni nga ko waxee.
Mooy loolu rek. Xam nga dañu doon yem syndicalisme de revendication yi, man nag dama ñëw indi syndicalisme de développement. Waaw, jàngalekat yi ca ko fi ñu leen di dagg muy mën a delluwaat si ñoom. Man fi mu nekk nii syndicat yëpp, waaw, ku si nekk mën nga, mais suñu syndicat képp ku fi nekk ñu lay dagg cekof, sa cekof xam nga fi mu jëm, parce que bu kii ñëwee, nu mu tuddati, correction entrée en sixième ñëwee, boo demee nañ la ko jox nga lekk.
Cekof mooy weccet bi.
Waaw, très bien, parce que chaque mois dañ lay dagg dara pour mu jëm si syndicat bi, parce que li may def loolu mooy politique.
Yow nan nga may définir acteur politique?
Waaw, xam nga acteur politique, goxam da koy ñor, muy def loo xam ne gox bi dina si gis boppam. Waaw, man li nga xam ne moom laay def, waaw, di casse pour askan bi.
Waaw, di def ay action yoo xam ne askan bi dañ siy gis seen bopp. Waaw, loolu saa yoo ko defee, gis nga ma si Covid bi. Waaw, lu ma si dajul amul. Ah, distribuer naa ay vivres. Waaw, jàppale naa ay familles yoo xam ni affaire bi dañoo impacté. Xam nga, yooyu yëpp dugg nañ si def ko, dem si jumaa yi, dem si jàkka yi, di def ay social. Waaw, loolu mooy politique. Waaw, loolu mooy politique. Mais bu fekkee politique dañ ko bëgg a jàppee xiiroo ak ŋaayoo ak xasanteeg yooyu, loolu moom mooy politicien. Man nag dama nekkul si loolu, te ñu si bëri si loolu lañ nekk.
Ñu si bëri ci loolu lañ nekk, maanaam fii ci Mbàkke moom moo tax ngay wax.
Waaw, bien sûr, parce que bu fekkoon Mbàkke am na ay acteurs politiques, kon Mbàkke passé na fi. Man moo tax yàq bi ñuy yàq d'accord ma si, parce que nee naa leen Mbàkke moom amul dara. Waaw, Mbàkke amul dara. Mbàkke moom jàppal ni liir la boo xam ne amul yaay, amul papa. Waaw, kenn du ko, kenn nàmpalu ko. Waaw, moo tax daa xiiboon. Waaw, bu fekkoon am na ay acteurs politiques nag, jàpp naa ni ñooñu dinañ fexe ba Mbàkke am yaay. Waaw, parce que ñoom ñoo fi nekk. Waaw, mais lan lañ def loo xam ne par exemple yow mën nañoo permettre Mbàkke am ay infrastructure? Waaw, suñu waxee ñu naan ay non, yoruñu ay ndomba tànk, nekk ñu ministre wala dama doon. Mais Iba Gueye a été ministre ici ak ñeneen ñoo xam ne nekkoon nañ fi ministre. Mais est-ce que bi ñu nekkee ministre, lan la fi Mbàkke am? Amu si dara. Am na dëkk yow Daaru Musi bii nii, récemment lañu am camp sapeur pompier. Est-ce que am nañ ministre? Amuñu ko. Mais loolu taxawaayu acteur politique yi la. Waaw, mais bu fekkee yow amoo taxawaay, sa njiit respecté wu la, faale wu la, waaw, ba yow sañoo taxaw réclamer dara, waaw, kon loolu noo koy amee?
Boo waxee loolu man daf may jaaxal, parce que Mbàkke fii, yéen ñi nga xam ne yéen ay jeunes yi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci parti politique yi, yéen yéen ay dooleel seen ay leader, te leader yooyu ngeen di dooleel, yow nga ne jamono Iba Gueye ba léegi amul benn infrastructure boo xam ne mën nañ xool ne Mbàkke am na ko bu baax la. Ba ci comme stade beeg yeneen ak yeneen, marché bi sax ñu ngi wax ay coow yoo xam ne nii ku nekk ak position ba mu say jógee, te yéen yéen a leen di fal, yéen a leen di xeexal, wala yow bokkoo si ñooñ?
Waaw, non, ñi leen di fal, man moom wax dëgg Yàlla, man opposant laa. Waaw, te saa yi ñu fi ñëwee élection ñu def leen li leen def. Waaw, ñun falu ñu leen de. Xanaa Macky Sall kay moo leen fal. Waaw, mais fii moom Mbàkke moom faluñu kenn.
Fal maire bi?
Ah, maire bi moom, maire bi man bokk ma ñi ko fal de, waaw.
Da ngeen a gis ni maanaam, wala yow da nga gis ni moom it taxawaayam, wala boog yenn ci leader yi nga xam ne jot nañ am ay ndomba tànk te nekk ci Mbàkke, li ñu war a defal dëkk bi defuñu ko.
Xam nga, loolu du ma si sori ndax résultat. Waaw, yaakaar naa ni liggéey bu baax, mais da ngay am résultat. Waaw, le résultat moom mooy xoolal Mbàkke rek. Boo xoolee Mbàkke di nga xam ba xam liggéey bi baax na wala baaxul. Foofu rek ngay xoolal ba xam li nga gis. Waaw, mooy le résultat. Waaw, Mbàkke amul stade. Waaw, Mbàkke amul tribunal. Seen tribunal bi dañ ko loué, ab kër la. Waaw, Mbàkke mairie bi, boo doon xool mairie Sénégal moo si gën a ñaaw. Waaw, Mbàkke amul ay tali yu baax. Waaw, insécurité bi mi ngi fi, électrification bi waxaale ma ko. Waaw.
Yow ci parti politique nga nekk léegi, yow lan ngay proposé tey? Maanaam tey boo doon wax ak askan wi ne leen lii Mbàkke jafe-jafe yi mu am, ñun kat am nañ ci saafara lii ak lii, lan ngay proposé askan wi?
Waaw, li ñuy proposé c'est simple. Xam nga, développement mënul passé, xam nga, nga am sécurité d'abord. Waaw, fi nga nekk si boppam, lépp loo soxla nga mën ko fii am. Boo feebaree mën a dem faju ci, boo bëggee jàng dem jàngi. Xam nga, bu fekkee am na benn activité économique booy def, nga mën ko def si jàmm. Waaw, mais Mbàkke tey xoolal artisanat bi, demal nga laaj tailleur yi wala nga laaj mécanicien yi wala artisan bu mu mënti doon, amuñu sax village artisanal. Waaw, xoolal éducation bi. Waaw, nga xool Mbàkke ak élèves yi nga xam ne dañuy jóge Touba. Waaw, ni mel transport bi. Waaw, yow mi mën nga si wax dara, boo xaaral ba 16 heures, midi jot wala 13 heures wala 14 heures nga ñëw si kii bi. Moo tax boo demoon sapeur pompier tey laaj leen, dinañ la wax ay accident yu bëri yoo xam ne li koy waral moom mooy njëkkante bi nga xam ne élèves yeeg yooyu ñu ngi koy njëkkante. Waaw, kon loolu war nañ si wax. Waaw, Mbàkke lan la am loo xam ne tey par exemple jeunes yi fi nekk mën nañ si sukkandiku? Waaw, sur tous les plans nag. Boo bëggee foo sax amoo foo foowee. Te nit dama jàpp ni mën nga bëgg a liggéey sax doo ko am, mais nga toog muñ ko. Mais nga bëgg a foo amoo foo fowee, loolooy tax jeunes yi di dem di si beneen côté bi.
Xam nga li nga wax dafa am solo, waaye yéen jeunes yooyu le nekk Mbàkke, yéen seen biir Yéen ay divisé wu, ñee far ci pouvoir bi, ñee far ci opposition bi. Intérêt Mbacké ngeen tegee ko à côté, du ngeen ko bàyyi xel, mais ku ci nekk da ngay xool say intérêt bopp. Tout récemment ñu gis ci mbiri Ousmane Sonko yi rek da cay feeñ bu baax, ngay gis ñoo xam ne tey dañuy défendre seen ay intérêt bopp, mais duñu xool li nga xam ne nii moom mooy yoon ñu teg ko. Yow jot nga ko dund, bokkoo ci parti Pastef, waaye ñu gis ngeen ne Ousmane Sonko dañ ko maanaam injustice la ci digganteem ak Adji Sarr, ngeen saf sàpp ci xeex bi. Nan nga ñuy expliquer loolu?
Comment de problème mu Ousmane Sonko bi?
Comme Mbacké.
Li ma siy wax du bëri. Xam nga ñun li ñu gën a sonal mooy ñàkk jël say responsabilité. Waaw, parce que jeune moom moo yor dëkk. Boo demee si dëkk yëpp nga gis jeunes yi ñoo nekk maire yi, ñoom ñoo yor responsabilité yi di ko doxal. Waaw, mais bu fekkee jeunes yi fi mu nekk nii daal di nañ jébbalu ji nañ. Waaw, dem jébbalu topp si ay xaw ma ay leader lañ, xaw ma lu ñu doon. Waaw, fàtte seen bopp, jàpp ni mënuñu dara, xeeb seen bopp. Léegi loo si mën? Moo tax boo xoolee fi mu nekk nii fii, mais terrain bi dafa vide, parce que ñi waroon a taxaw xeex dëgg pour Mbacké, ku si nekk yaa ngi dem rangé wu fenn, ku la abali bët wax la fi ngay xool. Léegi yow bu fekkee ànd nga ak nit koo xam ni wax dëgg Yàlla kookoo war a defar, waaw, te defarul, mais doo ko wax. Waaw, looloo tax ñun ñu jël suñuy responsabilité, ñun jeunes yi nga xam dañoo nekk ci opposition bi. Waaw, Mbacké ni ñu koy doxalee nii du dëgg du yoon, taxawul. Waaw, jeunes yi dañoo war a jug taxaw temm pour suñu dëkk comme ni ko ñëpp di defee. Waaw, ku ne gis na injustice yi fi am yëpp. Bi ma si wax bu ndaw rek mooy sur le plan foncier. Waaw, xool su xooloon ni mu demee tey Mbacké, ñun ñii tey, ñun ñii rek ku si bëggoon terrain tey mais da ngay am problème. Xoolal terrain yi ni mu yokk, boo bëggee benn terrain rek di nga def ay 3 millions, 4 millions. Waaw, kon ñun suñuy doom ak suñuy rak kon fan lañ jëm? Est-ce que dinañ ami terrain? Waaw, te si côté bi yaa ngi gis ñoo xam ne fi mu ne benn nit daal di dajale 50 terrain moom ko moom kese.
Si Mbacké.
Si Mbacké, wala mu am 30 terrain. Waaw, pour lan? Ah, te suuf si ñun ñëpp ñoo ko bokk. Est-ce que loolu war na am? Même boo ko mënee yor sa xaalis dem di jënd, est-ce que war nañ la permettre nga daal di yor sa xaalis dem jënd terrain yëpp téye ko sa loxo, après di ko jaay? Ah bien sûr, loolu am na fii.
Mais xam nga tamit problème dafay am, parce que boo waxee loolu nga ne Mbàkke gars yi dañuy jaay terrain yi, mais terrain yooyu fan la ñu nekkee ak Mbàkke? Ndax des na espace boo xam ne gars yi war nañu mën a jënde noonu terrain, ak kan moo war a jaay terrain yooyu?
Mais yow Seydina, Mbàkke fii, mais xoolal li wër Mbàkke fi, Mbàkke fi ñu dëkk bëriwul espace habité bi nii kiiwul de, waaw.
Côté chemin de fer bi moom occupé nañ place yi.
Non, waaw, loolu sax mooy li gën a garaaw. Waaw, loolu mooy li gën a garaaw. Parce que comme ni nga wax, espace chemin de fer bi, li espace public yi ñëpp ko bokk. Yaakaar naa lu ñëpp bokk nag, da nga fay def loo xam ni ñëpp dinañ ko mën a jëfandikoo. Waaw, comme lu si mel ni école, wala nga def ko place publique, wala nga des ko def si dispensaire, wala nga defal daal loo xam ni fi mu nekk nii ñëpp dinañ si am wàll. Mais lu ñëpp bokk nga jël ko jox ko kenn, waaw.
Est-ce que jéem ngeen xam kuy joxe loolu?
Waaw, non, yooyu yëpp am nañ say information, mais loolu yëpp bokk na si li nga xam ne ñun war nañ ko taxaw xeex. Waaw, comme nekkagul fi mu nekk nii nag ordre du jour bi pour tey. Waaw, incha Allah xanaa bu ñu amee beneen émission ñu gën si yaatal, mais loolu yëpp fi mu nekk nii ñun mooy suñu combat. Waaw, mooy fexe ba nga xam ni égalité day am, mais aussi équité am. Waaw, parce que ñëpp yem si li nga xam ne moom mooy moomeelu askan bi, moomeelu réew mi. Mais bu fekkee ku am doole rek daal di boxoñe ki nga xam ne amul doole, loolu si boppam du démocratie, te loolu du dëgg du yoon. Ñun loolu la ñuy kaas, dañoo bëgg ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi dëkk Mbàkke, képp kuy Mbàkkuwaa, nga gis sa bopp si li nga xam ne moom mooy Mbàkke. Mais nii nga xam ne noonu lañ koy doxalee actuellement nii, non non non, waaw.
Bala may ñëw ci seen kuréel gi nga xam ne taxawal ngeen ko, Mor, ma gis ne tamit di fàttali mbokk yi, yéen a ngi ci Rek TV, seen émission bi nga xam ne moom mooy réew mi. Ñu gis Mor, bu yàggul dara ci mbiru Ousmane Sonko yi, am interview boo xam ne dañu ko def. Bi ñu ko defee, police bi jàkkaarloo ak xaleel yi, boobu mooy fi ñu doon defee interview bi, daal di tirer direct mu jubal si ñun. Ñu gis loolu nag def coow lu bari, ñu baree baree desee comprendre li nga xam ne loolu la mbir mi noonu la demee. Te man mii màggee wa taxaw, yaa ngi dégg maa ngi naan mu ngi tirer direct, te boobu xale yi ñoo leen sànni, ñuy sànniwaat xale yi li nga xam ne moom mooy lacrymogène yi.
Waaw Seydina, waaw, loolu wax nga dëgg, loolu moom fi mu nekk nii yaakaar naa ni moom mooy Mooy buzz bi quoi.
Mooy buzz bi. Gars yi professeur leen jàpp si kaañ quoi.
Waaw, gars yi moom jël nañ ci seen wàll. Waaw, léegi yow yaa ngi foon, léegi dama lay kii rek nga wax nu mu demee.
Wala nii mbir mi moom, mbir mi noonu la demee.
Waaw.
Waa ji xale yi ñoo sànni, ñu Jàkkaarloo xale yi tiire pour jëlee leen foofu.
Waaw, très bien.
Te doo gis bal ñu tiire la kii muy ñëw moom nga taxaw di ko xaar.
Waaw, d'accord. Waaw, loolu am na. Dama ni man dama ni woon sax du ma si wax. Waaw, loolu laa waxoon, dama ni woon lii du ma si wax, mais comme laaj nga ma ko, waaw, dinaa si wax tuuti rek. Xam nga man je suis un jeune, waaw, mais damay xeex ba nekk njiitu parti fii. Ba doon xool jeunes yi fi nekk fii yëpp, ñëpp ñu ngi toppaate si ginnaaw ñu, mais man dama jiite parti fii. Loolu doyul de, may xeex ba nekk njiitu syndicat, jiite ay jàngalekat, ay borom xel, waaw, di continuer aussi di xeex ba jiite ASC, nekk président ASC. Te yooyu yëpp dama fa def ay résultats. Waaw, wax naa la ko léegi ci syndicat bi, waaw, wax naa la ko aussi ci ASC bi nga xam ni moom maa nekk président. Suñu première participation li ñu fi def, waaw, wut ay poubelles yóbbu ko ci école, organiser fa ay dons de sang. Sur le plan sportif, dem ay suñu premier kii ñu dem final zone, yooyu yëpp réussite la. Waaw, li ma la bëgg a wax noonu rek mooy man Yàlla def na ma leader. Waaw, du ma ko ndamoo nag. Xam nga kon man du man maay xëcc nekk dara. Waaw, Yàlla moo ma defal loolu. Waaw, comme loolu am na nag, am na loo xam du ma ko lijjanti. Waaw, du ma ko lijjanti quoi. Parce que nekk très bien, non, jaru ko. Du ma leen tudd sax di leen may buzz. Parce que man, comme ni ma la ko waxee sànq, njiitu parti laa. Léegi su ma naree nekk nag di wax ak ñoo xam ni ay opportuniste lañ, xam nga, man li ma am yëpp dama ko xeex ñafe ko, xam nga, kenn wutoolu ma liggéey. Waaw, dama jàng, def sama concours, dem am sama job, waaw, di xeexal sama bopp muy metti ba ma egsi fii. Waaw, te fi ma jaar yëpp kenn mësuma dégg si lenn loo xam ni lu nuru ay yaafus la wala yu dema noonu. Kon du ma ñëw ba tey di jaay ay affaire ay yaafus. Man du ma ragal. Ku ma xam-xam ni nit ku am fit laa, ku am détermination la, ku am engagement la. Loolu ñu téye nag di paasante, jël vidéo di dagg, di ko di esthétique, loolu man daf may yokk rek. Waaw, parce que man fi mu nekk nii am na ñu bëri ñoo xam ne xamuñu ma woon, wante léegi fi mu nekk nii Yàlla def na biñ defee lii ba pare ñu si bëri xam nañ ma. Waaw, léegi nag alhamdulilah, léegi man fi mu nekk nii moom comme may nañ ma départ. Waaw, léegi incha Allah dëgg Yàlla pare nañ, même les élections locales pare nañ aussi pour dem incha Allah.
Voilà, jaajëf Mor, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci disponibilité. Ñu bàyyi la rek nga tàggoo ko suñu ay mbokk internet.
Waaw, comme ni ma ko waxee, yow moom Seydina Aliou, yow amal jàmm, jàmbaar nga. Waaw, bokk nga ci jeunes yoo xam ne fii ci Mbacké ñu def seeni preuve. Waaw, jàng fi ñu war a jàngee ba pare ñëw tijji seen entreprise di si liggéey. Waaw, kon bu jeunes yëpp defoon na yow, jàpp naa ni kon Mbacké passé na fii. Léegi seen site bii nga xam ne da nga ko créé, dañuy ñaan Yàlla mu nekk télé sax suba. Waaw, parce que ku la xam-xam ni incha Allah dina ko nekk sax. Waaw, dañuy ñaan Yàlla kay mu gaaw, mais xam nañ ni tôt ou tard dina ko nekk. Waaw, may ziar ñëpp nag, di nuyu sama waa parti Ànd Jëf bu baax a baax, di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoom laa bokkal opposition bi. Waaw, di leen masaw bu baax a baax si coono yi, parce que temps yi moom wax dëgg Yàlla jot amul. Waaw, mais ñi ngi si terrain bi, xam nga, di muñ, di sant population bu Mbacké, parce que Mbacké politiciens yaakaar nañ ni mën nañoo nax waa Mbacké, mais saa yi ñu demee ba élection jot, waa Mbacké wan leen ni leen ñun moom mënu leen ñoo nax. Man dama ni Mbacké mënoon nañ sax bañ a marche, parce que saa yi élection ñëwee ñu wan Macky Sall li nga xam ni moom lañ ko mere. Waaw, kon ñoom moom marche nañ bu yàgg. Waaw, kon maa ngi leen di sant bu baax a baax seen fulla ak seen fayda. Jërëjëf.
Jaajëf Mor Khoudia Fall, nekk Membre parti bi nga xam ne moom mooy Ànd Jëf, nekk leen fi nga xam ne ni moom mooy ci Mbacké. Waaye comme ni mu ko waxee woon léegi, nekk ki nga xam ne tamit syndicaliste la ci kuréel gi nga xam ne ni moom mooy ADEP. Mu nekkoon suñu gan tey ci seen émission Réew mi ci Rek TV. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje beneen yoon. Ci caméra bi ñu àndoon ci ak DJ Aba, présentation Seydina Lune ak Ibrahima Thiaw ci réalisation bi. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.
Rek TV 1, la chaîne de votre choix. Rek TV 1, la chaîne de votre choix. Rek TV 1, la chaîne.